الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإشراك.
Yéen mbokk yi, ginnaaw bu ma leen nuyoo, ginnaaw bu ma leen sante, ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mënta ñàkk. Kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn. Bi jëkk ji mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, mu war ko sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu yi ndigal ñun murit yépp noo ko bokk, ma fàttali leen ko, leeral leen ko. Julli ji nga xam ne dara di ñëw, ñu leen di julli, ñun nu bañ a julli, ñun dañu ko sañut, dañu ko dul def. Li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon. Sëñ Tuubaa toog na fii Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma, wenn weer du ñëw ci ñu ñëw. Te sax déglu leen, te Saxbaan day toggoo guma, ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko, ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi te suba suñu bañ a woor. Ña ko déggu te xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog. Ñun waa Tuubaa gi keroog ca tisbaar lañ dog. Mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn nekk ci, ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere lañu li may wax. Ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci leen di wax ne sax baan bi sàngam ci la bokk, di leen wax ne bi sàngam ci ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci unte fi alxuraan di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul defal fan weer. Ndigalam loolu keroog ba mu ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm. Mboolem taalib yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa digle nga di ko def. Ñun de loolu la ñuy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal. Li wér daal mooy lu nu war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def. Xamalan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Loo yam attan koo joxe ngir yàlla, foo geesoo gis ko la ko attan jox ngir yàlla. Looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla, boo wëree addina ba mu daj doo gis ko la ko attan jox. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama fee jaar ba jàll door ko wax. Kon nag nanu mooy ci ndigalal Sëriñ Tuubaa li te mu wóor leen ci ne ci la sunu njëriñal addina, ci la sunu njëriñal àllaaxira nekk, ndax ñun ay murit lañu te yëgulu ci di murit danoo fas yéene di saadiq. Bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb, mat na ko 100 leesar ak lu topp. Tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi, di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di jànni, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg. Waaye man loolu lépp Leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoon ne ku leen bëgg génne ci Yàlla yéen delloo leen ci seen bopp. Ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp, waaye noonu duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xamle bu leer. Ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit, ay saadix la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul saadix. Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 nag ne aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur. Ak jur la dee si fël jëme fa la neex mu jëm fa. Aw nit lañu ñu ànd ak seen xel, ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatut, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ciy wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko ci, mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du ca dégg suñu baat, dégg dégg seen commune.
Déglu leen, déglu leen.
Bu fekkee Sénégal da ko moom nag, te ñun murit nag jàpp ñu ay sénégalais, rajo bi bu mu fi jaar ci gannaaw tey, bu ak màggal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Déglu leen, déglu Déglu leen.
leen waay. Yar ak teggin.
Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la, ni nga baaxoo saa boo xamante ne bis ñu war a woor ñëw na, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, addina sépp xam ne suba bisub koor la, ku mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi, am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la. Man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di bu fekkee nii lay doxee, biñ na ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di dëgg dëgg sama baat loolu rek sama wax aw ma jërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tam maa ngi leen di yëgal ne gannaaw sëriñ bi déglu nañu xutbam bi ba mu wax ba màgg, lépp di loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ko. Kon loolu ci tegat rek du ak cant njuumte lay daal di doon. Nañ féetewoo sant Yàlla te gërëm Yàlla te xam ne Yàlla defal nañu ci daraja Sëriñ Tuubaa loo xam ne te sañ naa ne defalu ko kenn. Ngir barab bii moom ba mu fi ñëw liggéeyal yonent bi ak jaamu fi Yàlla, loolu dong ko fi indi woon. Waaye terewul sunu borom daal di ko fi daal loo xam ne loola jëf na ko moom sunu borom nam ko ko daale woon ba ñëpp teg ci seen bët. Ngir xamaloon na ko ne ko ñaari barab laa gën a fulaal ci àddina, benn bi ko war a ñetteel nag yow laa ko teg ci sa loxo, mboolem dindi suuf si foo ko fi seet laaj ma ko, foofa laa la koy jox. Waaye nag fii la ko Yàlla xiir mu laaj ko ko fi, jox na ko fi, noonu na ko Makka ak Madina, seenum ñetteel Tuubaa lay doon. Loola nag ginnaaw defante woon na ko moom, te ñun ñu fi nekk ñëpp booba kenn di ko gis ci àddina, ñu yor suñu bët di xool di gis ni àddina yi doxe, mboolem lu ko daaru li ci mën a saay bi lépp ñu di ko gis, li ci baatin ñu di ko gis, lu dul sant Yàlla daal waruñu. Tey daal benn baat bu may war a wax bu dul sant Yàlla aw ko. Ndare nag ñu dolli ci cant gi ñi nga xam ne Yàlla di ñu leen ko ci nawet bi rafetale ko ni barke Yàlla xuy ni, te muy loo xam ne yéenewuñu ko woon sax ne nii la koy defe, te bi ñu koy def dama booloon di sàkku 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 ci saayir di sàkku ci baatin, ndax sàkku saayir gi mooy jaamu Yàlla, baatin gi mooy jaamu Yàlla gi, sàkku saayir gi mooy liggéey bi. Dañ daan xëy julli ba noppi door a dem tool, bu wax jotee nu bàyyi liggéey ba dem julli bi delluwaat, xoolal nañ ci kër kër di jaamu Yàlla, liggéey bi ñu di ci xëyee ko gont. Kon nag bu Yàlla yéwénalee liggéey bi ñu teg ci suñu bët, war na noonu rafet njort ci ne lam tegu suñu bët it nii liggéey bi yéwén rek nii la yéwén. Nan sant Yàlla rek te sant Sëñ Tuubaa, te nag lu nu ko gërëmoon ak lu nu ko santan nu doole ko téye ne ndimbalam yegsi na ci ñun dëgg, yegsi bu wér wér wér, ngir mbooloo moo xam ne ñoo bokk àddina, bokk àllaaxira, bokk dund, bokk dee, bokk lépp, dara mën leen a teqalee ci àddina, di benn bopp boo ko xar nga xam ne benn du ci am njëriñ, ñu bu ko bu lépp àndee di benn bopp, lu may sant Yàlla war a tuddee léegi ñu dara lu may sant Yàlla rek. Soloy mbay mi nag ginnaaw nii la ko Yàlla demalee, moom itam am na cantuk boppam bu bokkut ak cantuk làmmiñ.
Cantu jëf la war a doon. Asaka yi daal ni ko Yàlla warale, nga xam ne ni mu warale julli juróom ni la ko warale, ni mu warale weeru koor ni la ko warale. Lu nu defalee nag loo xam ne seenu wunu ko woon nag ak càggante Yàlla bu nu ko ci jëmee ngoree nag lay jëri te loolu dara gën. Nan sant nag Yàlla te xam nag noonu koy sante. Yàlla moom doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko jox fenn fu muy tëdd. Da ngay nangu ne mooy Yàlla rek, te loo am nangu ne Yàllaa la ko jox, te nag la mu ne nag yaa ko def, ngay sàmm loola, xam ne loola mooy sa war war. Te nag di leen yëgal ni leen ab jaam amul lu muy sang ba. Alaysa allahu bi kaafin abdahu. Sang bi rek ko mën a gërëm mu doon dimbalam, sang bi rek moo ko mën a mere mu doon loram, moo ko mën a daal di fitnaal fi saasi te kenn du ko mën a faj, moo ko mën a daal di teral fi saasi it te kenn du ko mën a fanq. Kon nag wëlbati ko ca gannaaw ba di jaamu ku dul sa sang, di dagu ngërëmam ak ndox rek la. Looloo tax sunu borom ne alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawwifuunaka billaziina min duunihi wa man yudlil allahu famaa lahu min haadin. Jërë ngeen jëf, nan sant Yàlla te góorgóorlu ci topp te li mu nu defal nag ñu yëg ko. Yëg lu la Yàlla defal daal dana tax nga mën koo sant. Ñàkk yëg lu la Yàlla defal it dana mën a tax nga jëf loo xam ne ma weddi ko yem képp te Yàlla na ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.